Jërëjëf mbokki réew, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, dégg ngeen wax ji Adji Sarr wax. Nee na faaw ñu àtte ko digganteem ak Ousmane Sonko. Adji nee na dafa xiif te faaw mu lekk, te ki ko war a jox mu lekk, mu war a naan, moom mooy Sonko. Danañ ci dugg andi ci ay leeral parce que mbir mu doy waar la. Chrétiens yi mer nañ, chrétiens yi am nañ lu leen métti ndax la imam ba wax. Dinañ ci andi ay leeral. Dégg ngeen mbirum Barthélémy Dias fa mu toll, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, Nabou Dash, gis ngeen publication bi mu def, publier ne diversion na. Danañ ci dugg andi ci ay leeral parce que tey li ñu war a waxtaanee bëri na. Laata loolu dañuy bàyyi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne Cissé, ñoo ngi lay ziare.
Ñoo ngi lay delloo siyaara bu baax, Alaaji dégg. Di la ñaanal it Yàlla tawfiix ak sutura, Yàlla na Yàlla defal leen ko, defal nu ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanal it mboolem koo xam ne waxtu wi ñu toll yaa ngi bàyyi xel jëmm ji ñuy wax Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy, foo waaye mën a toll ak koo mën a doon, xalifa généraux Tidiane, xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Bassir. Ah, ñoo ngi leen di ndokkale ci bis bii nga xam ne moo jàll bërki démb, muy màggalu Serigne Fallou ca Kazu Rajab. Day siyaara sama bokk yu baax yi ca jaamalit, ñu mit ñu ko doon màggal foofee. Ñoo ngi leen di siyaara, di leen ñaanalit Yàlla tawfiix ak sutura. Yàlla mi ko am te di faj aajo yi te di nangu lépp, Yàlla na Yàlla fajal nu aajo yi. Ñoo ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, Alaaji dégg.
Sëñ Cissé, nan nga gisee doxinu jamono ak sëy yi jamono ji? Jigéen ñi dañuy dugg ci sëy, mais sëy bi dafa mel ne contrat lay nekk. Day gaaw a tas. Wala sax nga gis koo xamante ni day sëy di gàngal boppam tas. Yaakaar naa liñ gis ci dëkk bi tamit bëri na. Nit ñi seen vie bi ñu jël explosé ko, di ko wane ci dëkk bi, di ko wane ci monde bi. Booy togg naan maa ngi togg, booy lekk naan maa ngi lekk, booy naan naan maa ngi naan. Nit ñi dafa mel ne dawatuñu cat.
Menn mag mu baax damay waxtaan ak moom, ndax man mag ñi lay waxtaan ak. Mag ñi dañuy wax ne doxin wu rafet day waral amin wu rafet, waaye doxin wu ñaawit day waral amin wu ñaaw. Waaye Alaaji dégg, nanu fas ki ne laxante biir. Laxante biir gi nag mooy ne jamono bii li ma gis gaay yi bëgg ko def du jamono. Mooy ne nit ki bu fekkee ne boo nekkee ci biir kër, ñépp yëg ne ne yaa ngi ci biir kër gi. Boo génnee, ñépp yëg ne ne génn nga. Bu sa sag sàggee ko, yaa ko sàggi. Ndax bu fekkee ne boo taajee boolu añ bi, taxal sab sinap ne añ baa ngi, ceeb baa ngi, dikk leen. Bu sa sëriñ, bu sa jëkkër dugg see, nga taxal sinap bi, sëñ bi dikk na, mu ngi fu sutura amati. Cat nag dafa toog benn place, wuti wut kenn. Gaa yi dem di jëli cat di ko indi ci biir kër gi. Sëy bi commencé am rëngi-rëngi, ñu bëgg cee dugalub sëriñ te fekk yaa tas sab sëy. Ndax lan? Fu sëriñ bi déparé nga taal sinap. Bu ngeen toogee ci lal, ci bool war a xewlu, nga taalub sinap. Ngeen tëdd ci lal, taalub sinap. Ngeen woodoo seeni sarvet yu weex, taalub sinap. Ndax waxoon naa fi ca jamono jee ne baleen can yi ngeen di lekk. Pour lan ngeen di lekk can yi wala ngeen koy jëndee ay sësa di ko tux? Na nga koy sànnee muy dem ca kaw, bu sëy ba demee jàppal ne yaa ko yóbbu. Tey nag Serigne Cissé ñëw na. Est-ce que image su Serigne Cissé moom na sinap? Ndax lenn mën na nekk, man ngeen di bégalante yéen ñaar ci biir kër gi, waaye na doon mbir moo xam ne ca mbirum téléphone lay doon, yéen ñaar ngeen garde. Waaye nag nga jël nekk koo xam ne da ngay sëyi ci biir li ngay sëy nag, saa soo sëyee def ko sinap, tas ko ci sinap, mbooleem ko yor sa contact yem ci sab sinap. Sëy ba am jéngi-jéngi, bu sëy ba tase yaa ko tas. Alaaj dégg daaj. Gaa yi wëri cat de, cat a ngi toog ci benn place. Waaye gaa yi ko wëri, recherché ko ba am ko. Cat ne baa may tàqaloog yow, li ma bëgg faaw ma def la ko. Boo paree nag jiñ ko sëriñ te du sëriñ, yaay catu sa bopp ba yëfee yàqu.
Ci loolu fa lay duggee laaj la li nga xamante ni moom mooy secret cat. Fi jamono toll, yaakaaroo ne secret cat tamit jot na nit ñi jëfandikoo ko, nit ñi ñaanluwaat ci seen yaram, ndax cat li muy yàq bëri na. Dégg naa cat dana topp nit ba ci bàmmeelam.
Alaaj dégg, kerek bu làmmeñ yi nuppee tudd Alaaji Medun Juuf, Alaaji Medun lam daan yor yoratu ko. Nañ la di catu, gis nga nit ñi ñu lay catu daa baax. Waaye na nga fexe ba cat du am fu mu dëkk ci sa jëmm ji.
Surtout.
Waaye ki ci mbedd mi Yàlla def xelam wëlbatiku, koo kenn nekkul ci moom.
Waaye la olof di wax ne ka mel na neex sa ndey nit ñi di la waxtaanee.
Waaw.
Ku melul na neex sa ndey kenn du la détaillé.
Dëgg la.
Kon fexeel nit ñi nañ lay catu, waaye cat bu mu am logement ci sa kër yow. Cat nag mag ñi yàgg liggéey nañ ko façon bu ne. Ñii liggéey nañ ko ci ngeer. Ñii liggéey nañ ko ci sump. Ñii liggéey nañ ko ci kàdd. Ñii liggéey nañ ko ci new. Ñii liggéey nañ ko ci yéer. Lii yëpp di xeet woo xam ne ngir nan ngay def ba mucc ci cat, ndax cat mucc ca yombul. Waaye ci xeet yi nga dégg ma tudd la.
Waaw.
Dafa ci doon am ñeenti comprimé yoo xam ne dama koy faral di joxe ngir làmmeñu doomu aadama yi ngir nga mucc ci. Muy ñeenti comprimé yoo xam ne ñeenti nakkay ceeb lay doon.
Nakkay ceeb.
Boo ko xasee jëfandikoo, fu waay mën a nekk mën na koo jëfandikoo. Buñ xasee liggéey la ñuy liggéey, yow fexeel am puudaru ceeb rek, bu saafara ba yegsee nga tooyalee ko ko. Boo ko ko tooyalee, pour nga mucc ci làmmeñ yi, da ngay tëdd lekk benn nakka ceeb, toog nii lekk benn nakka ceeb, taxaw lekk benn nakka ceeb, sëgg lekk benn nakka ceeb. Sama sëriñ daara bi ma jàngal baasin mi mara alif laam laam xasa xeer alif laam raa alonku miim liif gaaj nu nara. Kerek bi ma ko joxee dane ma kii kerek boo ko jëfandikoo ba mu jaxasoog sa deret, nit ñi mënuñ laa bañ a tudd, waaye lépp luy làmmiñ wu am tooke ku ko jëm jéem ci yow mu dem ci kawam. Kon alaaj dégg.
Waaw.
Jamono ji ñu toll, ndaw bu ci bëgg a yegg fa nga jëm te yegg ba rafet lool, bañ a def nag départu gaynde arwe muus, li koy waral lépp du lenn lu dul cat yu bari ci jaam ñi. Boo gisee toujours sama mbir dama ko tënk ci làmmañ, borom bi bind bind làmmañ rek a xam li ci ne, danger bi ci ne. Kon nit ki boo di ndaw ak koo mën a doon, jafe-jafe ñi jaam ñi nekkee geen wet gi, bu dee 5, bu dee 100 la, 99 yëpp làmmañ a ko teg jaam ñi. Liggéey nag am na, waaye nit ñi amuñu jot bu toll ni ñàkk loo lekk départ yóbbu million yët ko Serigne Cissé ngir naan na Alaaji Medoune na ay mbiram yàqu. Nit ñi am nañu seen xol toll fa nag, waaye duñ koo yorewut. Kon ñu bare ngi am ay jafe-jafe, alaaj dégg li leen ko yóbboo mooy wàllum làmmeñ moo bari ci seeni mbir. Kon cat dafa doon loo xam ne lu existé la ba ci sunu sang bi Seydina Muhammad dal na ko. Dal na ko làmmeñ, dal na ko. Lu bon yàgg na fi, njabeer yàgg na fi, yàq nit yàgg na fi, soofantal ay mbiri nit yàgg na fi. Waaye na nga fexe ba xam ne ku la bëgg a soofal soof. Sama sëriñ ba sëriñ la waajo doon woy naa ku la bëgg a ñaawal ñaaw, ku la bëgg a soofal soof, waaye ku bëgg a neexal say mbir ay mbiram neex. Jëmme doomu aadama nii la war a mel. Ku la bëgg a soofal na soof, ku la bëgg a ñaawal na ñaaw, waaye ku bëgg a neexal say mbir na ay mbiram neex.
Waaw.
Lii mbir bi alaaj dégg yàqante gi nag bari lool.
Surtout yàqante gi.
Gis sa nawle muy nit ku baax, yàkkamtiwul lu dul weer ko ne géej. Muy sa nawle di ku rafet jikko, ngay jaar fu ne di ñaawal ab jikkoom, lu ko fi jar. Bismillah alaaj dégg.
Sëñ bi, am na ñoo xamante ni seen yitte yëpp mooy xëy am benn 100 000 francs wala sax benn million, dem yóbbu ko ci sëriñ. Ne ko diw laa bëgg nga yàqal ma ko bu mu liggéeyati. Bu jugatee na taab di wokkatu, wala bu jugatee na ay tànkam handicapé, wala bu jugatee nay tëdd di feebar ba perte sax la nga xamante ni moom mooy entreprise am ba. Sëñ bi, ndax am na xeeti liggéey yoo xamante ni kenn mënu koo dindi, kenn mënu koo toj?
Alaaj dégg, jàppal ne ki départ dem ci sama mbokku pël yi, ñu fas la wax ca lañ ca wax ba takk la, muy ab liggéey, benn muy ab noob, benn muy ñu sëf la ci kër ga ngir dootu génnati. Alxuraan dafa efficace.
Mooy xarit bu
Boo déggul pël nel dégguma pël, boo déggul joolaa nel dégguma ko. Waaye yow mi dem ci pël bi mu def ko nit ki liggéey ko, yow mi dem ci lawbe bi, yow mi dem ci joolaa bi ñu def ko ngir lan? Waa ji sutura si Yàlla jox ko ngir muy dimbale way juróom, nga ne du fi amee. Ñu liggéey la ba nga ne toto totaaral, toog nga mën a tuddal dara. Dama la yàgg a jàngal allahu laa ilaha allahu la yastaxlifannahum, laa ilaha la yastaxlifannahum, ilaahu wala yastaxlifannahum, ba kursi yu jeex. Law anzalna hasal quran ala jabalin la raaytuhum xaasian Mutasaddian min xasiyatullahi wa tilka lamsaalu ba ila aqiri. Ñu dem alam tara kayfa faxala rabbuka bi asaabi fiil alam yaj'al kaydahum ba ila aqiri. Ñu dem tabat yadaa abi lahabin wa tabat ma axna anhu maaluhu ma kasaba sayasla naaran saata lahabin wa imraatu hamaalatun hatabin fii jiidiha hablun min masadin. Ñu jël ko ca kursi yu laa déparé, jaar ca law ansal naa, jaar sa ayatul kursi yu ma ràbb loolee lépp ngir lan? Saay-saay bi nga xam ne jël na sa jëmm ju roof ci tooke. Ndax lan? Ndax xol bu bon. Ndax lan? Ndax jalousie. Bu dee nag da nga ko bëgg a yóbbu bàq ya yii nii ma wax la, ngay fexe ñu liggéey ko. Buñ ko liggéeyee saafara ba, buñ ko liggéeyee ba mu pare, dañuy wut paaka bu mos su dagg dara. Paaka bu mos su dagg dara. Ki xam sémmiñ, da ngay wutu sémmiñ, paccub sémmiñ boo xam ne dañ koo defar mos su dagg dara. Ñu teg leen ci ab furna, furna ba tàngal leen ba mu xonq cuy, ñu fay ko ca saafara sa. Gis nga saafara soosa, buñ ko liggéey ba pare, kere boo ko sotteekoo ci sa jëmm, ki jëfoon jëf ju bon joojee, na yëf yi di demee ca safara sa naan cas ba sedd guy noona, ay mbiram noona lay mel, moom mi jëfoon jëf ju bon joojee. Jëf ju bon fa mu bayee ko, nit mën na ko faa delloo ba mu yëg ne kii ko fa delloo, mu xam ne jëf na jëf joo xam ne nit ñi am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Alaaj dégg. Gis nga boo déggee mag ñi naan boromu maanaam tooñ waayu Yàlla wóorul. Mën naa tooñ alaaj dégg, alaaj dégg jéggal ma, waaye li alaaj dégg ànd ak du ma jéggal. Muy lan? Mooy ne yow mii ci sa bopp, sa maqaama, sa martaba du ma baal. Martaba nag ju bulu dul baal mooy fekk ab jàmbaar ju taxaw, borom xol bu rafet. Mission am lépp mooy nan lay def ba sagal ay waajuram. Yow nga, yow sa mission lépp du lenn lu dul sol saw dàll dem seeti benn maaman ngir liñ ne woon dina fi baaxee, nga ne du fi baaxee, moo fi fees dell nag. Borom xol yu bon yi ñu ngi fi di wër di yàq nit ñi. Yàq ñaar la gaa yi xewal jamono ji ñu toll: dañ lay yàq ci sëriñ amuñ la, ñu jéem laa yàq ci làmmañ.
Waaw, surtout bu làmmiñ bi.
Moom la gaa yi gën a lawal nag. Waaye nañ fexe ba sa làmmañ wi na sa jëmm mel noo xam ne mboolem ku yëkkati làmmañ ba xel teg ci sa jëmm ji tooke na ko Yàlla teg lum la du talee. Ndax fi la réew mi toll. Ndax nit ñi trafiquant de personnalité lañu. Ndax lan? Da ngay ñëw jaxasoog sa waay, jaxasoog alaaj Medun, alaaj Medun jàppee la ni mu jàppee boppam, di waxtaane yow gudde ak bëccëg, ginnaaw suba nga yolleeku dem toogee ko.
Wala sax di ko enregistré.
Wala waxtaan ak nit ki, ngeen di waxtaan, ngeen di audio wante audio yi di audio privé, ngeen dem ba jamono mu xëy xëy di génnee privé, wala naan bi mu may woo li ma doon wax, ku bëgg sax wax jaa ngi nii. Pour lan?
Ana sutura.
Sag sàggee ko, sutura sàggee ko, nga fag ne sagul Sëriñ Cissé nga sàggee ko, balaa ñetti fan sa sag sàggee ko, ndax am na ñoo xam ne kenn du sàggi seen sag. Bismillah, alaaj dégg.
Sëñ Cissé, mbirum seet nekk mbir mu yéeme, nekkul mbir mu yomb, mais ci ki ko xam yomb na. Sa diggante ak seet.
Alaaj dégg, mbiri seet duma ci waxtaan, ndax man dama mën a seet.
La ilaha illa allahu akbar.
Toog di détaillé ci seet, bul ma ko di laajati. Bul ma laajati mbiri seet maag seet. Xam nga damay faral di wax ne gis nga mbir mi, ñu bari ñoom ñoo koy wuti, mbir mi da la wut si.
Ay ndeysaan, mbir ma ñëw.
Man mbir mee ma ñëwal. Man àll gi ma toll ak wilaaya gi ma toogee ak maqaama bi ma toogee, xam nga sax duma comme ñii.
La ilaha illallah.
Man foo ma fekk sama kanam ngi belli. Maa ngi waxtaane Serigne Babacar, di kaf di ree, lii laa nekkee. Ndax sama wilaaya passé na sax ma toog naan ak seet nii laa koy defee. Man jëmmi doomu aadama. Alaaj dégg, man seetatuma.
La ilaha illallah.
Wallahi alhasim seetatuma, barke Serigne Babacar Sy. Ndax seet borom bi daf ma cee cërale lu wér péng péng péng. Moo tax am na loo xam ne du ma ko kafee ci seet, du ma ko caaxaanee. Man alaaj dégg, du ma kafee seet. Dama koo mën ba yëg ne mën naa ko, xam ko ba yëg ne xam naa ko nag, alaaj dégg.
Sëñ bi, Imaam Ndaw, buñ ko tuddee tudd lislaam, buñ ko tuddee tudd daara, ngay doomu daara di doomu lislaam, ku ne xam ne ambassadeur nga ci tarixa lislaam. Ñu gis ne bañ ko jàppee ba tijji ko, bu ñu waree wootewaat ca fa nga xamante ni mooy tribunal, dañuy faral di ko woo muy teew ci en tant que mag, en tant que doomu daara. Altine bi ñu génn gis nañ ne woowoon nañ ko, mais doomu daara yu bëri seen fit rëccoon na. Loolu tamit yaakaar naa mbir mu doy waar la ci woo kilifa, rawatina mag.
Alaaj dégg, lenn lay wax, lancer appel. Imaam mi ñuy woo foofu, imaam Ndaw, buñ ko fa woote naan ko yow la ñuy xaar, ñëwal, yow lañ war a déglu tey, bu mu amati.
Nañu wormaal téereb Yàlla bi te rafetal jëf yi te ba nit ñi ñuy not ci lu dul dëgg. Dossier boo ci kii bañ àtte teg looy demati ba kii di yee ay fitna. Kooku lii rek laa am lu ma ciy wax. Buñ ko fa wooti, nañ ko ba mu tëdd jàngale téereb Yàlla bi, li ci Yàlla wax mu wax ko. Bu ko kenn naan ko yaa war a taxaw ci baar bi tey, lii na jeex. Président Macky Sall na ci dugal loxoom. Lépp luy indi fitna ci réew war nañ koo moytu. Côté boobu loolu laa ci wax. Deuxième bi, ñiñ tuddee ay imam ak i ustaas ñuy dem ci télé yi, nanu segg seeni wax.
Chrétien mer nañ de.
Ñoo yeey mer. Réew mii di Sénégal, kenn xàmmewul fi chrétien, kenn xàmmewul fi musulman, ndax seen jikkoo jaxasoo. Réew mi nag keroog buy tàkk, ci pas-pas lay tàkkee. Ndax wax naa leen ba tàyyi, bàyyi leen pas-pasu jàmbur yi ngeen di laal.
Ngëm dafa fort.
Damay faral di wax ne ñaar buñ xasee yëngal réew mi, ñan ñoo war a dalal waa réew mi? Muy ab labbe bu taxawee wax ci ab julli lu ñaaw, ab imaam taxaw wax ci chrétien lu ñaaw, ñaar ñiy jaxase réew mi, kan mooy lijjanti waa réew mi?
Réew mi amul bu dee.
Kon ñiñ tuddee ustaas yi ñuy toog di wax ak ñiñ tuddee borom xam-xam yi ñuy toog di wax, nañu sédd nit ñi cër. Te lépp lu yee fi ne ci àdduna, ki koy def na ci xeetu yonent bi nga bokk, bokk la. Képp ku yee fi ne ci réew mi, na ci waa kër Seesu nga bokk, bokk la ca. Ndax réew mi fi na samput ko, rawatina Sénégal gi ñu ne. Ndax ak diina duñ ko caaxaanee. Ndax woykatu arab bi da doon wax diina nasixa, diina laxante biir la. Waaye diina du fitna, diina du toog ci média di xas nit. Diina lan la? Ku ci mën a nekk fa nga jàpp, jàpp ca. Te mooy ca lañ la ca sant nga nekk ca. Ndax ak ngëneel ak aljanna kenn na ko yor, kenn xam ka cay dem, muy borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ay nit bu ñu nekkee dañuy rafetal seenum nekkin. Waaye ab jullit toog di xas ab chrétien, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne saa su jógee, man dama ragal koo xam ne saa su waxee blessé ay nit, ragal naa kii nit. Ndax nit ki say wax war na wax sax mu neex ñëpp yombut, waaye jéem a la segg say wax ba nit ñi xam ne yow lii la naroon, accident la ci mujj fekk. Waaye toog ay kilifa toog nga wax wax joo xam ne ba nga ko waxee ñëwër plateau ba dañ doon ree, c'est pas bon. Réew mi nañu joxante cër, te chrétien ak musulman kenn mënu leen tàggale. Ñu ngi demalante. Bu feetu Pâques jotee, kër goo dem média yi ngalax yaa ngay dugg. Bu tabaski jotee, kër goo dem, bu dee ay chrétien la, añ yaa ngay dugg. Ndax lan? Ndax dundin wu rafet. Kon dundin wu rafet wi nekk ci réew mi ci diggante musulman ak chrétien yi, bi ginnaaw bi Masaalikul Jinaan pare, sunu mbokku jàngu yi sukk nañ ci kanam Sëriñ Muntaxa na ko ñaanal nu sunu jàngu ba ca Grand Yoff pare. Ndax bëgg na nu mel nii. Kon yu rafet yooyu nekk ci sunu biir, Senghor nekk na fii jiite réew mi te du ab jullit, jiite ko jiitin wu rafet. Mbooleem këru diina gu fi nekk mu jox la war ma ju mat ba Senghor bayee ko fi. Ñun nag ñu des fi. Boo demee 2STV yi, ñu dalal fa oustaz mu fexe ba wax fi tuuxi doona. Nga dem TFM, ñu dalal fa oustaz wala imam mu fexe ba wax fa tuuxi doona. Nga dem Sen TV kasaalika, télé boo fi toog fexe ba nit di fa wax tuuxi doona. Kon responsabilité yi day jël ñi nga xam ne ñoo yor wàllu émission yi, ñuy segg nit ñiy toog ci plateau yi. Ndax bu nu taal suñu réew mi ci seeni làmmeñ, ndax nit kenn du ko blessé ci làmmeñ. Boo ko blessé ci làmmeñ, mën na toog fële tontu la, te bu ñaari tontu dajee yoon mën na ci am wàll, te bu ci yoon amee wàll dajee dóorante mën na caa am. Li xew ci réewi tubaab yi, nanu fexe ba bu mu dugg ci sunu réew yi.
La xew Ukraine ak Russie.
Gis nga Ukraine mu ngi tàkk fan yi ci ay lan, ay bomb yoo xam ne fu mu tàkk foofa lenn dootu fa xew. Kon nanu fexe ba sunu réew mii di Sénégal, nanu seggaat kàddu yi. Ñu tuddee imam, xam nga luñ ko xam, mu xutba xutba goo xam ne ngir defar jikko yi. Waaye ab imam waratu fexe luy soppi jikko waru ko indi, ab labbe waru ko indi. Te sunu mbokku labbe yi kenn mosu leen a dégg ñuy wax wax ju ñaaw.
Nanu waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Ñoom ñoo ñuy may ngalax sax.
Ñoom dañuy defeer ngalax, ndax tey jii lañ dugg ci seenu koor, te bu koor ga jeexee nga gis ngalax yi ñuy, boo gisee ñuy sonn ci ngalax yi, pour bu doon ne kenn ku ne pour sa kër la doo sonn, waaye yaa ngi sóor say dëkkandoo. Kon dëkkandoo yi ñuy sóor di jël bu ñu waroon a dépassé 10,000, dépassé 20,000 ngir bëgg a may seeni dëkkandoo ay ngalax ca la ñu am. Ndax nit ki doo teralee loo amul. Ngalax la ñu am ñu cay teral seeni dëkkandoo. Kon nanu rafetal nekkin bi te bàyyi kàddu yu beles yi ñuy génne di ko sànni ci kaw askan wi. Alaaji dégg, bu ñu ko defee jàmm dana ñëw ci réew mi, waaye feeg baxuñu li jàmm du dugg ci si réew mi. Ak lan?
Mbir mu am solo la, mbir mu leer la, mbir mu yéeme la. Imam bi, bu mu ñu xañ ngalax yi, ndax feet baa ngi ñëw te jullit yëpp dañoo war a def nañ daan def at mu jot. Ñoom Mendeeg ñoom ñëpp, ñoom Sylvie Andrade, daanaka nga xamante ni jaxasoo gi ñu jaxasoo ak jullit yi tax na Sénégal benn bopp la, bu ko kenn xar ñaar. Jullit ak chrétien ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Barthélémy Dias tamit, gis ngeen taxawaay bu rafet bi muy taxaw, doo xàmmee sax ndax kii chrétien la wala jullit la. Day wane ne mbir yi dañoo jaxasoo. Sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy alal. Ñenn ci Sénégalais yi nee nañ xaalis bi dafa féete fenn. Am na sax ñu ne ma ñoom dañoo jàpp ne xaalis bi ñoom boolewuñ leen ci, waruñoo am. Am mag mu ne ma ku ñàkk ñaan doo am dara, ku ñàkk ñaan teraanga du la gane si, ku ñàkk ñaan da ngay tëju, ku ñàkk ñaan doo am wërsëg. Ñaan Yàlla mën naa defal nit lu ne, surtout rawatina wàllum koom-koom.
Gis nga mbir ni Yàlla ji di tawee, nga yor sa benn paanu keem bu dem ji ko ci àll bi, toog di xaar Yàlla. Jëmmi doomu aadama noonu lañ ci jixee ñaan. Dafa am loo xam ne boo ko soxlaa alay dégg.
Waaw.
Dafa am nooy def ba am ko. Ñaan mooy fekk ku ñëpp noonu dana bon, ñaan baaxal ko léegi. Ñaanay fekk koo xam ne woon askanam yëpp dañ ko doon xas ngir ñàkk, ñaan baaxal ko léegi. Gis nga téereb Yàlla bi dafa bari doole. Ndax Yàlla turam yo boo ko ci woo muyu la. Waaye gis nga nit ki nga xam ne dafa ñàkk bëgg am. Pour mu am yomb la, ci lan la ko jaare? Benn mu jaar ci ay sarax, benn mu jaar ci ñu rëkkal ko turu Yàlla, benn mu jaar ci ay sanga. Te sanga di du nu jeex lay dégg. Toog fii sax di waxtaane naan nii ngay def ba am, wax naa leen ko fanweeri yoon ak juróom. Waaye nu waaye def ba bëgg a am. Secret yaa ngi fii ci Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Ndax man de alalu Serigne Mansour borom daara ji daa. Te ki daan branché ci réew mi man moo ma branché, may branché.
Dëgg la.
Maam Malick bu sëñ Mansour mooy sama sëriñ. Kon ñun wàllu ñaan, ginnaaw bu nu santee waajur yi, dañ koo am ci wàllu ndey ak wàllu baay, daje waat ak nitu Yàlla ku ñuy wax borom daara ji muy sëñ Mansour, mu dimbali nu. Kon wàllu sangat yi yoo xam ne day doxal say mbir ba ilaa yow mi, wàllu ñaan yuy doxal say mbir ba ilaa yow mi, képp ku kàddu Serigne Cissé doy, bu la neexee wooteel ci yooyu numéro. Képp ku kàddu Serigne Cissé doyut, bu la neexee bul woote ci yooyu numéro. Kanaa wax ji leer na.
Leer na.
Ñaan amul propagande. Ñaan amul neexle. Doy la la woote, ngëm-ngëm la. Man-man la, sañ-sañ la.
Lu mën a yàqal ab sëriñ?
Ñàkk fayda, ñàkk jom, ñàkk personnalité, ñàkk xam koy mooy yow. Lu sa yoon nekkul nga dugg ca. Lii gën a bon ci sëriñ. Wor, taskatub diggante, yàqub diggante, boddi konte, yàq, lii du jikkoy sëriñ. Te dafa bëri ñuy mbubboo sëriñ te lii nekkut ñoom. Diggante bu ñu fekkee yàqu ko. Te nga woote sa bopp ne ab sëriñ nga, foo doon ab sëriñ? Da ngay nax sa bopp, yow du la sëriñ. Sëriñ da ngay mën a rafetal. Loo fekke muy ñaaw nga fexe ba mu baax. Lu war a bon nga fexe ba du bon. Lu war a rafet nga fexe ba rafetal ko. Lii critères yi sëriñ ñu amee. Waaye sëriñ boo xam ne lu sa yoon nekkul nga dugg ca, ñàkk bërëb buñ la woowul nga dem fa, ñàkkal sa bopp fayda, ñàkkal sa bopp personnalité, bëgg a woote sa bopp ab sëriñ. Doo sëriñ fenn, da ngay nax nit ñi. Bandi nga, wëyu nga, trafiquant de personnalité nga. War nañ laa booleeg Macky Sall mu jàpp la, yow xam ne du wala sëriñ. Sëriñ day am fulla, am fayda. Teewul nag fulla ak fayda nag teewul laa kaf ak nit ñi, teewul laa wàccee sa bopp. Waaye nag dafa am personnalité boo xam ne sëriñ da ko war a wane ba ku ko gis xam ne kële de sëriñ baa nga.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Adji Sarr.
Laa ilaaha illallah. Aji taalaat na dëkk bi daa mel ne.
Ak Ousmane.
Waaw.
Nañu yërëm jaam ñi.
Aji ak Ousmane.
Gis nga bakkan. Nit day xeex ak moom. Aji mu ne lekkut.
Waaw. Wala wax de.
Mu ne naanut. Ousmane a ko war a jox lekk ak naan. Wala problème la bëgg indi ci réew mi bu ma kenn yëngal.
Laa ilaha illallah.
Réew mii di Sénégal.
Waaw.
Wax naa ne ku fi bëgg a indi problème, dana ma jaral ma jaayanteeg Yàlla. Lépp loo fi bëggoon a indi ci fitna, ma teg la ko ci fitna. Réew mii di Sénégal.
Waaw.
Ku fi bëgg a taal safara.
Waaw.
Wala nga bëgg fee indi fitna ci ñaari nit yi, waxi caaxaan ci diggante gisee na ña gisee wunu, ngeen bëgg ko fee yëkkatee di ku ko fi yëkkatee dinaa rëq sa ndigil alaaj dégg. Waqiru dëx waana ani alhamdulillahi rabbi wa salaamaaleykum, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy waxtaan, waaye jeexale ko ci diggante ak relation bu am solo, mooy diggante Adji Sarr ak Sonko. Ñenn ñi nag jàpp nañ ne Lat Joor la ak tubaab ba, diggante bu yàgg la. Ñenn ñi ne déedéet, diggante la boo xamante ni diir bu gàtt la, waaye li mu yàq moo ëpp li mu defar. Ndax ñaata nit ñoom ñoo blessé ci guerre bi, ñaata nit la seen place yàqu, ñaata oto ak ñaata magasin jàmbur la ñu toj ci guerre bi? Kon aji bu xiifee na uti ku ko jox lu mu lekk te bàyyi Ousmane. Relation boobu daal na arrêté, ndax mbir la moo xamante ni.
Dossier classé la.
La ilaha illallah.
Dossier classé la, kon bu ko kenn laalati fii ci réew mi.
Allahu akbar, allahu.
Jàmm ji ñu nekkee dañu ko bëgg a xeeñ. Bu fi kenn indi fitna. Bu kenn indi fitna ci réew mi. Réew mu Alaaji Malick nekk.
Waaw.
Serigne Touba nekk.
Waaw.
Baye Niass nekk fi. Ngeen bëgg fi indi coowal góor ak jigéen. Pour lan? Pour lan? Ak i lees benn ak i nangam. Wax naa leen ba tàyyi, promotion góor jigéen yi yéen a koy def te yëgu leen ko. Di daje ci plateau yi naan góor jigéen, lees benn, nangam nangam, di leen defal promo. Du ngeen fàtte ñi te nekk ci diina Yàlla ji. Fàtte leen ñi nekk ci diina Yàlla ji.
Allahu akbar, allahu akbar.
Fàtte leen lii nekk ci diina Yàlla ji. Alaaji dégg, bëgguma déggati ji wax. Buñ ma ko laajati.
Waxtaan mu am solo wi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njëriñ la, waaye lépp ngëneel la. Numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay yaa Rasulullah.